Man loolu duma ko rafetlu.
État du Sénégal dafa war a peut-être def ay jéego jëm par rapport ak li nga
Waaye def nañ li ñu war a def, am nañ lu leer. Waaye état du lancer mandat d'arrêt. Mandat d'arrêt. Nga lancer ko ba pare am luy jaar ci suuf. Ah, man de yaakaaruma ko. Yaakaaruma ko parce que gisuma lu tax ñu lancer mandat d'arrêt pour Madiambal Diagne. Waaye nag comme que defoon nañ ko lu jiitu Madiambal Diagne, mënoon ni état bi def deful la ko war, la mu war a def la def, jox ko ñam ko war a jox. Ñi ci des nag, Sénégal France République la, bu ko neexee indi ñu Madiambal Diagne wala mu indi ñu keneen koo xamante ni soxla nañ ko. Waaye document yi ngeen indi, il faut ngeen leeralal ñu pourquoi. Non, loolu moom doo man ci sama xalaat du lay. Waaw.
Si sa xalaat du lay.
Du lay.
Vous êtes sur 313 digital. Ñu ngi dalal Imam Khalifa Ababacar Ndiaye. Vous êtes en direct. Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi koy seetaan. Ñu ngi seetaan actuellement li nga xamante ne moom moo di live bi. Imam.
Waaw.
Beneen mbir. Mimi Touré moom mu ngi doxal de.
Lan lay doxal?
Coalition Diomaye bi.
Mais doxalul. Man de ma part, man su may dégg nit ñi naan mu ngi doxal, mu ngi déroulé, lu mu déroulé? Lan la déroulé? Qu'est-ce qu'il a, lan la déroulé?
Ah, mu ngi fii, mu ngi ñoo ngi seen groupe génnee na démb benn liste 10 poñ yoo xamante ne.
Waaw.
Fala noonu la coalition bi di doxee. Instant yi am nañu 200 et quelques membres, am nañu mbir, mu ngi doxal, mu ngi recevoir ay mbir.
Les tonneaux vides ne font que du bruit. Gis nga kuy doxal. Ñiy doxal, ki leen jiite bu génnee wax, danañ xam ndax mu ngi doxal wala doxalul. Te ci biir li ñu ak li ñu concerné ñun ci biir Sénégal ba mu daj, plus particulièrement capitalu Sénégal, mais génn ci mbedd mi nga xam ba xam moom li muy dox mu ngi dox wala doxul. Mais bu la neexee nga génn woo ay nit ñu ñëw ne la adhéré nañ, nga photo ak ñoom. Jarul photo Vito. Jarul photo wu bokk naa ci coalition bi sàngam, jarul photo wu nañ ko bind, signé ko, jeex na. Waaye looy publicité, yaa ngi xëcc, kon yaa ngi yóotu loo xamante ni peut-être mën nga yaakaar ni publication yi ngay def dana la dimbale pour may la li nga bëgg nga am ko. Mais am na noo xamante ni bu ko demee woon, fii laa la koy waxee, bu ko demee woon kon publication yi du ko jar. Dara doxul. Fu mu doxee nag, su ma nee dara doxul, nit dina nañ waay ngay gis ñaari nit ak ñetti, mais waa mais ñooñu fa ñu nekkoon, ñoom lañ jël jàggati teg ci suuf, waa APR lañ. Ñoom ñoo ñëw dellusiwaat la nga xamante ni wàcc woon nañ ko ñoom. Ñoom waa APR wàcc woon nañ ko, muy dañu vomiroon Mimi moom ngay wax. Léegi ñoom nag dañu dellusiwaat collaborer ak moom. Léegi man ban responsable coalition Diomaye bi nga xamante ni mooy original bi Aïda Mbodj jiite woon, wala ban responsable Pastef? Ah, man de yëgaguma ko. Dégg naa nag ñu naan copte na ay directeur, copte na nangam nangam ay maire. Man daal bëgg naa xam. Wala benn maire génn ne man mii maa ngi woon ci coalition ba nga xamante ni ca la Aïda Mbodj nekkoon, man génn naa, ñëw naa ci coalition bi nga xamante ni moom. Ah, gisaguma ko. Neewu ma amul de, waaye gisaguma ko. Li ma gën a remarqué daal mooy dafa am ñu nekkoon ci APR, ñooña ñëwoon yaakaar ni mën nañu jël yëkkati Pastef ak seen candidat teg ko ci suuf, amuñu ko, daanu nañ. Léegi mayaat nañ leen benn chance bu toll ni ñu ngi leen di xëcc peut-être pour waxtaan ak ñoom pour créer benn coalition, ñu daw pour ñëw wallu si foofu. Loolu rek la. Waaye est-ce que sénégalais yi nga xamante ni ànd nañu ak seen conscience, toog fii natt ba xam ni ñii dañ fi war a jóge, ñu jóge fi, defagul 5, 6 mois, defagul un, def ko defagul 3 ans, ñoom ñu wëlbatiku di am nu ñuy lijjantee pour dellusiwaat gérer réew mi. Mais ñay fal dëggantaan ña nga ci seen ëtt toog di xool, ña nga ci seen saal toog di xool. Nañ dem ba ci kanam, dana leer.
Mais imam, est-ce que du problème bu dee Diomaye le président wala Diomaye peut-être le militant nangu nañu teg lii ci ndoddam, bu dee ñu ngi jël ñenn, ñu ngi jël ñeneen ñoo xamante ne ñii nee nañu APR lañ bokk, ñii ay maître Moussa Diop, ay ñeneen ak ñeneen, te moom mu nangu loolu nekk ci ndoddam?
Waaw, mais kooku ëllëg conséquences yi ñaaree am. Nangu googu moo ko nangu teg ko ci kawam.
Ñaar du ko échappé, na nga ko jàpp. Ñaar du ko échappé Vito. Soit mu am ndam te ñaanuñu ko Yàlla ci loolu muy def, man ñaanuma ko Yàlla man. Soit mu am ca ndam wala mu jullootu ci. Ñaar yii mënta romb ñaar yi. Wala boog mu dem ba ci biir xelam yeddaat ko, mu ni ko président Ousmane waxee, woo ko mu dellu siwaat ca woogam ko woo. Et maa ngi koy ñaan, ñaan laa am ci micro bii ma tiim ak écran bii ma tiim, que mu bàyyi xel démb. Wallahi inna Allaha la yahdi kaydal xaa'iniin. Na bàyyi xel démb. Parce que gis nga Vito, Yàlla daf la dénk ay caméra, misaal la rek ci bët. Mu am mémoire, misaal la rek ci xel, te xel du jariñ lu dul xalaat. Te gis nga kaay yi demee nii tey, bu amee, sa mémoire bi day tàllaluwaat, ngay rappelé wu na ngeen sose woon, na ngeen sose woon Pastef, ngay rappelé wu les faits, rappelé wu discours yi, da ngay dem di rappelé wu, di xool, di xool, bay xool regard yi nga xamante ni daan na ko def envers Ousmane Sonko wala leneen ak leneen. Loolu xam nga lu muy indi? Haine lay indi ak ñu dëkkal ko fu mu dëkk wala ñu dëkkal ko fu mu dëkkul. Te nag kenn du liggéey ba egsi fi yàq li nga liggéey. Ñun nanguwuñ lool, duñ ko seetaan. Parce que bu dul dara toog nañ ci benn tàkkusaan ne ci allahuma, Yàlla nanguñu ci. Bu dul dara takk nañ fi jóginu, sol suñuy dàll wala blouson, sol suñuy dàll, sol suñu casquette, génn ci mbedd mi jaayante ko ak ñooñu. Ba lii am. Bu dul loolu, président Ousmane Sonko sacrifié na boppam. Man dama koy ñaan. Dama koy ñaan. Parce que looloo ñu war ñun. Sacrifié na boppam, sacrifié njabootam. Te kenn fekku ko ci. Kenn fekku ko ci. Mu dem ba meloon ni ci moom, mu dem ba mujj moom mu yërëm ñi mu àndal ñëpp, ne leen toog leen, li ci des nag man ma eggale ko ba ni mu ko eggalee. Bu xelam demee ci loolu rek, xelam dem ci bés ba mu toogee ne joxoñ naa leen diw, dana am lu bari loo xamante ni dana bi ci gën a garaaw nag mooy dégg naa muy wax benn aaya, gaa yi def ko salange, wa yamkuruna.
Yamkuruna la.
Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Yaa ngi nas ay pexe wala ñu lay dugal ci ngay nas ay pexe. Damay dégg ñenn ñi des fois damay ay reetaan daf may jàpp. Ñenn ñaan Ousmane wër nañ ko ndomba, fi mu ne am na leneen lu mu tal. Fi mu ne kay moom c'est fini pour moom. Yéene la. Waaye yéene de dañ ni néeg la. Boroom yéene ja yéene moom mooy wëlbatiku fanaan. Te na def attention de, ndax ñaari Ousmane moo tegoon, moo taxawoon ci kanamam. Benn Ousmane bi Yàlla da ko koo nëbbu, benn Ousmane bi Yàlla woon ko ko. Bi ko Yàlla woon nag, na jàppe Yàlla, na jàppe Yàlla ci misaal bii ma koy jox. Dafa am benn góor, dama moom Jomaay laay wax. Dama koy ñaan di ko wax lii, na jàppe Yàlla ci lii may bëgg a wax. Góor ga toogoon nekk ni ñu koy tuddee ki jiite ci chef li Modou Lo nekk roi des arènes.
Roi des arènes.
Daan dëkk ba yépp. Dem ba jur doom, kenn mënu ko daan, mu tekki ngembam. Doom ja mujj topp ay tànkam, topp ay tànkam, topp ay tànkam, ba daanaka mu daan dëkk ba yépp. Ñu ne ko daan nga dëkk bi yépp de, waaye trône roi des arènes bi dafa am ci ku mu nekk koo xamante ni ba léegi kenn jëlewu ko ci moom, kon mënuñu la tudde roi des arènes. Mu ne leen kookal la? Ñu ne ko sa baay. Mu ne trône ba kon il faut mu ñëw sama bopp.
Gam dëkk baay.
Attention, maa ngi lay ñaan nga bàyyi xel ni, bàyyil xel Yàlla démb, bàyyi xel tey. Président, bàyyil xel Yàlla démb, bàyyi ko xel tey. Man mi daan toog ci plateau yi di la tagg, te loolu man jàpp naa ni mooy li nekkoon. Man mi daan toog ci plateau yi di la campagnal, tey dama lay ñaan, dama lay ñaan nga dellu siwaat te xoolaat bopp.
Bu baax.
Man de imaam dama ne.
Sa nooni démb bu ñu bégee ci tey, wala boog sa tuba yi noonu, boo ko gisee ca sa gannaawu xarit, moytu ko. Wax yi bëri na, version yi bëri na, waaye dafa am loo xamante ni daf ni wat mënuta nëbbu Vito. Li mënta nëbbu mooy ni mënuma, man mënuma concevoir muy collaborer lu jëm ci APR. Man mënuma ko concevoir parce que jaayu ñu loolu. Loolu taxul woon ñu sacrifier suñu bopp, loolu taxul woon ñu jóg.
Mais président moom am na image yu mu doon, am na vidéo yu mu yàgg wax ne waa APR am nañu gën a jub ñu ne Pastef moom.
Mais fépp am ku dëng. Gis nga moom loolu du wax. Loolu buñ ko jàppee waxu dara loolu. Xam nga fekk dëgg nga wax ko. Ba pare naan wax naa dëgg jarta ndamu. Parce que boo waxul lu dul dëgg, wàcc nga sa yoon.
Waaw, wax safaan ba.
Wax safaan ba. Mais am na ñu nekk ci APR ñu gën a jub ñu nekk ci Pastef. Loolu wax ju yàqu la. Lu mu bëgg a wax, Pastef ñoom ñëpp duñu yonent. Am na ci ñoo xamante ni jub nañ. Am na ci ñoo xamante ni jubuñu. Am na ci ñoo xamante ni waaye moom mi nga xamante ni dañ ko jël jiital ko, jiital leen. Xam nga lu ñu bëgg? Mu fexe ba la fi daan am démb ba ñuy xàmmee ku dëng, mu fexe ba dindi dëng te googu, te mooy li ñu commencé. Ànd koog ki nga xamante ni moom wane na ci zahir ne léppam la. Donc kon di wax naan APR am na ñoo xamante ni ñoo gën a jub, ñenn ci ñoom ñoo gën a jub ñi nekk ci Pastef. Waaw, jubbanti ñi nekk ci Pastef.
Waaw.
Parce que yaa jiitu Pastef. Yaa ngi xas sa bopp. Bu fekkoon ni saaku ceeb bi, xam naa jóobeen yi danañ ma sikk. Bu fekkoon ni saaku ceeb bi xeer wu ci ñuul nga jël ko tànn ko génn, kon doo naan ceeb bi dafa, boo toogee bëgg a sóor doo ni ceeb bi dafa am tànn. Kon da ngay sebeti rek sóor. Kon loolu wax ju yàqu la. Dellu sil Jomaay, billahi lazi la ilaha illa huwa, mooy sa njariñ, di suñu njariñ, di njariñal réew mi. Au cas où lu bari dana yàqu, te su boobaa du doon sa ndam. Lii xew nag, jigéen ji moo la yóbbu fii.
Jigéen ji wala ki ko may doole?
Non, jigéen ji, man jigéen ji moo gis nga Vito. Bët li koy fatt du ko gis. Bët li koy fatt du ko mos a gis. Te gis nga am na ñoo xamante ni bu ñu xasee ba jiitu ci yow, di yandu ci yow, daanaka fanaan rek lañ dul def ci yow. Boo moytuwul lu lay galgal wala lu lay daaneel, ñoom ñoo koy gas. Mais dellu si weesoogul. Weesoogul. Man day personnellement, man Imam Khalifa, du ma cautionné ku koy xalab di ko saaga, wala nga koy wax wax ju ñaaw, wala nga koy ñàkk teggin. Waaye am nañ sañ-sañu ñun taxaw ne ko yoon wi nga jël du foofu. Dañu lay ñaan, yoon woowu du foofu, ba nga ca ne suñu toog ak yow te soxlawuñ ko ba fii ñu toog, wutuñu ko. Li ñu bëgg rek mooy li ñu taxoon di xeex, nga dimbale ñu ci te Yàlla tax, dimbale ci sa bopp, dimbale ci sa famille, dimbale ci espoir bi nga xamante ni 54% amoon nañ ko, am na amoon nañ ko, yëkkati ko, dagg seeni nelaw, dagg seeni voyage, dagg seeni énergie, ñëw ci urne yi sotti ko fa. Bàyyil xel ko. Da koo jar. Parce que ba ñuy xeex, bu seen yéene sotti woon, kon nëga ni duñ ko fekk Vito. Xam nga loo fekkewul sax mën nga ni lii fekkewuma ko di xayaalaat wala le, mais lii mi ngi mel ne bërki démb. Mu ngi mel ne bërki démb. Kon man li ma koy ñaan encore une fois, te kilifa yépp di ko ñaan ci sama kàddu gu suufe gii. Ñii taxaw naan la Kii dafa nangam, kii dafa nangam, ba nga nekkeek moom démb waxuñu la ko. Duñu sa mbokk de, duñu sa mbokk de. Te gis nga, ah, balaa ngay xam ne duñu sa mbokk rek, ñu dem ba ci kanam. Te man nag yéenewuma dem ba ci kanam. Li may yéene mooy nga dellu siwaat, delloo siwaat sa xel. Te nga xam ni nu mu mënti demee, dara weesoogul. Damay dégg nit ñi naan c'est fini, c'est trop tard, c'est nangam nangam, kii kenn mënatu ko retourner. Non, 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 buñ dugg ci gàm boobu. Ñun li ñu war mooy li ñu liggéey ba egsi fii. Bu 10 nit jógee, bu ñaari nit jógee di ko, wala 10 nit jógee di ko yàq, wala ñaari nit. Ñun nañu fexe ba lu ñu yàq, ñun ñu xëy defar ko.
Ngeen defar ko.
Mooy njiglaayu réew mi. Ah, sa digganteeg président Ousmane Sonko ci zahir, gàcce ngaalaama moom ci zahir, kenn mënu ko coller motif. Gàcce ngaalaama fa mu war a jaar, jaar na fa. Loolu man du man dong ko témoin, ñépp a ko témoin. Yu bëri xew na fi 2014, 2014 ba fii may wax ak yow, lu bëri xew na fi. Lu bëri réglé ngeen ko ci seen biir, waaye yéen a dellu si. Ci mbaaxam, ci ubbikoom, ci yaatoom. Wa ma shahidna illa bi ma alim na. Wallahi am na jamono, am na jamono bu ñu joxoñoon Habib Sy. Habib Sy laa wax, du ma ni Vito, du ma ni kenn. Bu ñu joxoñoon Habib Sy, bu Habib Sy ne doo bokk ci gouvernement boobu, doo ci bokk. Waaye nag yow la joxoñ, àdduna yépp taxaw tagg ko, te kenn mënu ko gàkkal nag, Vito. Xam nga lu tax kenn mënu ko gàkkal? Bu fekkoon ni benn joxoñ rek la Ousmane Sonko joxoñ jëme ko ci moom président Diomaye, ba pare lii xew, kon mën nañ gàkkal Ousmane. Ku koy gàkkal nag, da nga koy gàkkal parce que da nga nekk opposant wala da nga ko bañ. Mais joxoñ na fi ay maire. Dëgg la wala déet?
Dëgg la.
Kon bu la nee man nguur ak falu ak ñàkk falu moom laa yemale, war nga ko gëm. Bu ko neexoon du toog deux mandats ca Casamance.
Dëgg la.
Xëyul bàyyi ko fa xale bu tuuti ñibbisi. Bu ko neexoon du bokkaat ci liste pour nekk député. Duggul biir assemblée, wax leen ñetti dëgg. Discours boobu mu teniroon assemblée ba pare, won leen ne du ngeen fay impôt, jël la nga xamante ni moom la ko Yàlla wërsëgale, mu mënoon ko dund ak i mbokkam ak i xaritam, mu séddale ko askanu Sénégal sans arrière-pensée. Loola fàttewuñu ko de. Te askan wi fàttewuñu ko, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew. Wëlbati ko fal fi maire de Dakar, askan wi fàttewuñu ko de, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew, man fàttewuma ko. Wëlbati ko joxañ Assemblée nationale, am fa 130 députés, askan wi duñ ko fàtte mukk ci àdduna, te man fàttewuma ko. Wëlbatiku waroon a mën a toog ca fauteuil Assemblée nationale di régler la muy bëgg a régler, te su boobaa yéen a yem, yéen ñaar, au même pied d'égalité, parce que dañ la fal, dañ ko fal. Dëgg la wala déet? Loolu askan wi fekke nañ ko di, te mu ngi nii suñu kanam. Mu wëlbatiku ci biir député gi mu nekk, mu joxoñ ki nga xamante ni moom lay yaakaar ni mën na jiite Assemblée nationale. Ñépp rafetlu ko, topp ko ci, mu mujje ci yow. Joxoñ la ba pare nag, fu mu dem tàgg la, yëkkati la, jox la sa cër. Fàttalikul saytaan yii wër la, fàttaliku ko, fàttalikul ba ñuy wax naan yaag moom waru leen bokk benn tapis bu ngeen di dox. Luy tapis? Lan mooy tapis? Man soo ma ko waxee, ma def sax ni Ablaye Wade daan def, dama naan la dama lay saaga, parce que bi àll bi bëree ay xaaxaam, bëri ay tàkk-tàkk, bëri naaj wu tàng, bëri ay jam-jam ci suuf, Mais sa tànk ak tànkam daawuñ teggali ko, daawoo ko jiitu mu lay won gannaaw. Kon ña taxaw seetuñu loolu yépp, ñu naan la waa waroo dox sax ci tapis bi ak moom. Booba nga war a xam ne am na ñuy fexe ci suuf. Pexe moomu ngeen kar ko. Président Diomaye, bàyyil xel bureau politique bi ñëw barki démb seet si la, te biir na ma ni ñi ko composé ñépp yaakaar la ñu jóg, yaakaar la ñu jóg dajale ko, dugg ci seeni oto ñëw ba fekk si la fi nga nekk. Am na ñu la ca mag, segam ëpp ñu ca sax. Am na ñoo ca maaseel wala nga mag leen, waaye ànd ak loolu yépp ñu toog ci benn bureau, nga toog ak ñoom, ñoom ñu jox la sa cëru président. Man dey su doon man la, man su doon man la, ki ma seqal coow bu ma reyaloon sama taaw danaa ko ruuse ñooñu. Ba su may wax sax damay sëgg, du ma siggi xool leen. Nu ko fi jar?
Kenn xamul.
Dara jaru ko fi, day jeex. Kon suñu ñaan gii ñuy ñaan ñun duñ ci dañ, te maa ngi ñaan bépp kilifa bu mu mënti doon, parce que xam nga dafa am lu may faral di dégg: seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel.
Yàq nam xel.
Gis nga, ku bëgg jàmm ci réew mi, waaye na ku bëgg sa mandat bii nga falu, waaye mu dem ba jeex, waaye na la yéene jàmm yaag sa nitu démb ak sa nitu tey, waaye du fexe lu leen di teqatle. Wax naa ko ci ba mbir mi di départ ci sa plateau bi, ma ni leen: gis nga, koo xamante ni intention bu rafet nga am, moo xam jigéen nga ngay góor, du la fekk sa digganteeg président Ousmane Sonko mu leen di jéem a séparer ba indi coow li yépp. Te gis nga, ah, bu jigee, bu leen jigee day dana ma jaaxal ñi ko def, bu leen jigee dana ma jaaxal, parce que xam naa ni am na gor yu set wecc yoo xamante ni toog nañ ci semaine bi yépp nelawuñu ndax am lu leen naqari. Gor yooyu nga defee ni moosin seen yaakaar ji ñu bëgg a tas, ku ko def dana la jig, mënu la jig. Buñ la dugal ci loo xamee, man am na benn image mooy seetaan, man rafetlu wuma ko. Président dem ñu lay teeru di sol sa t-shirt, xame wu ñu woon loolu. Dañ la ci buñ la ci dugal, buñ la ci dugal, buñ la ci dugal ngir Yàlla, ngir jëmmi Sayyiduna Muhammad, buñ la ci dugal. Yooyu xoolal du dara. Ña lay toog di la naan wooy domaay domaay, xawma domaay lañ doon wax, xawma jomaay.
Jomaay.
Ah, domaay domaay, am na ci ñuy wax domaay, am na ñu déggul wolof sax di wax domaay domaay domaay. Jaru ko. Dellu siwaatal, dellu siwaat leen seen xel. Sañ naa la ko wax parce que maa la mag ci âge, yaay sama kilifa nag. Waaye nag am na loo xamante ni njaboot moo ko mën a ñaan kilifaam. Ngeen dellu si. Mbir mi du xuloo, mbir mi du xeex, du maa la gën a mën a xam naa lu bon lu démb danaa la ko yebbi, xam naa lu bon lu tey danaa la ko yebbi. Déedéet, toog leen, ngeen toog. Waaw, seedeel na la fi ba muy wax. Xam naa su may wax dañ naan dama féeti ci côté ba muy wax di la joxoñ. Wax na ni ci wàllu état ak wax na ni ci wàllu li nga xamante ni mooy yoon. Tagg na la fa, won ne ni wone ni moom lu mu mën benn yoon yaa ko ko dàq fukki yoon. Xanaa kooku wàccoon na ak yow. Wala boog nga génn wax ñu bokk li la tax lii am, li tax lii am. Nga wax ñu ko ñu xam, nga wax ñu ko ñu xam. Yéen a ngi gaañ, yéen a ngi billaay, yéen a ngi gaañ ay doomu aadama. Wax ñu ñu xam. Bu dul loolu ñu ngi lay ñaan dellu sil, dellu sil fii moo la jig. Waaw, Ousmane Sonko nekk ci sa wet, ngeen di tëral di doxal réew mi di dem. Wallaay bu doon métti 2 at, 3 at teg ci lii, danañ ko muñ parce que xam nañ ni da ngeen di defar. Wa illa fala.
Mais maam dafa mel ni dafa am lu la métti.
Ah oui, daf ma touché.
Waaw, parce que jéem nga defar, jéem nga defar, jéem nga defar ba sonn.
Bu ñu yàq lii, bu ñu ko yàq, bu ñu yàq lii.
Bu ñu yàq réew mi ci yoo xamante ni dara jaru ko. Ki Yàlla yëkkati ba tey jox la cëru nga nekk président de la République, Yàlla deseelutu la dara. Mu jaare la ko ci loxo nit, nit kooko deseelutu la dara. Deseelutu la dara. Man gëwma yi ñuy wax ay lobby fii, lobby franc-maçonnerie, franc-maçonnique ak lobby yi duñ la bàyyi nga gouverner, duñ la loolu xoolal.
Réalité de
Loolu man ba ma juddoo bay làq 60 at maa ngi koy dégg. Kañ lay soppiku di am? Kañ la ñuy jël suñu responsabilité? Wala boog dañuy nekk cim réew bu laaj ko jotee ñu taxaw ne jox leen ñu, jox leen ñu, jox leen ñu. Bu ñu demee ba jamono di diggante bi xaw a mel ne lu kii wala ñu tële ne waaw système bi la. Waa système dañ koy lekk wala dañ koy naan?
Kenn xamul.
Nañ ñu wax boog, wala ñun ñëpp ñu ànd d'accord ni système bi moom mënatuñ ko xeex, nañ ko bàyyi ak Sénégal mu lekk ko. Ñu delluwaat takk suñuy loxo. Jox ko tubaab yi. Ku ñu ne fi jaam nga nga mer. Waaye am na loo xamante ni buñ ñu ci bëgg a delluwaatee, buñ ñu ci bëggee delloowaat, takk nañ ñu buumu jaam delloo ñu ci. May leen nit ñi nu ñu mën a dellu, nu ñu mën a toog concentré wu ci 5 ans yi ñu jëm, nu ñuy jaamoo suñu borom. Parce que ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Xol bu dalul, xol bu dalul, toog am esprit di zikkar wala ngay jaamu Yàlla, day xaw a jaxasoo. Moom ngay dégg olof yi di wax ne saaku bu deful dara du taxaw. Dañoo bokk ci réew mi te bëgguñu seetaan réew mi muy sànku. Te lii fii muy jëm ci sànkute lay jëm. Te ni ngeen ci amee part, noonu lañ ci amee part de responsabilité. Dimbale leen ñu. Dimbale leen ñu, dañ leen a dénk. Te kenn ku nekk nag li ñu la dénk war nga ci seet sa digganteeg sa moroom yi nawle, war nga ci seet sa digganteeg sa borom. Bu fekkee ne lu ñu xamul la, lu ñu xamul la, génne leen ngeen wax ko nit ñi, nit ñi xam ni dafa am lu nëbbu lu ñu xamul woon. Te man loolu mënuma ko gëm, kenn mënuma ko gëm. Lool li ñuy wax nag Vito, man dama ci dul ànd. Way, est-ce que président xamul ci Ousmane Sonko loo xamante ni tey bu ko waxoon àdduna tukki? C'est pas vrai. Koo juddulu ngeen bokk nekk impôt et domaine, nga taxaw yow joxoñ ko ne kii moo gën a jub, jub ci boppam. Mosta lekk daray état.
Li ma xam lu bari moo ma ko jàngal.
Ah, nga wax loolu. Kon amoo lay, amoo lay. Man ku ñëw ne ma wayi kii daf laa def nawle, daf la diir mbagg, yooyu jikkoy mbëtt mooy lan? Yooyu kilifa mbëtt baaxul. Vito, kilifa mbëtt baaxul. Te gis nga Sénégalais yi dañ mën nañu fal, mais dañ lay fal ba pare def la kilifa mbëtt. Gis nga mbëtt boo ko jiitoo, mu ne la yaa ngi dàq sama gunóor yi. Mooy la ñu defoon Ousmane. Nga Ousmane daw tolloog moom, mu ne ko yaa ngi may diir mbagg. Warut a dox ak yow ci tapis bi. Ousmane di moytu dem ca gennu mbëtt ba, mu ne ko yaa ngi dëgg sama genn bi. Fan la Ousmane di mucce? Waaye nga fàttaliku démb ne bokk ngeen oto boo xamante ni lu mat 50 centimètres doxul seen diggante. Xaw ma nag ndax mbos ngeen bokk fanaan wala déet. Waaye xam naa ni buñ la def kilifa mbëtt, bu ko nangu mukk ci àdduna. Am na lu ñuy wax nag, Yàlla bu mu nekk dëgg, Yàlla bu mu nekk dëgg. Ñu ngi naan affaire bi système bi moo tax ku fi nekk. Dégg naa léegi su ma juumul rek ci benn télé ci benn télé ci télé yi ñu ne waaw système bi mooy defe noo xamante ni ku fi falu président, boo amee sa premier ministre, boo defee un an, 2 ans, far force da ngay tàqali ko moom. Loolu fu mu am? Lan mooy système? Waaw, du ñu wax système. Yaa xi système sonal nañu. Système bi nañ ñu ko wax. Comme bu ñu leen waxaan procès bi, ñu ne ñu lan mooy procès bi, leeralal ñu ko. Léegi système bi ñuy wax, nañ ñu wax système lan la ba système bi nar ñu tënk ñaar ñoo xamante ni waxuma la sax bokkuñu diine, waaye bokku diine, jaxasoo démb, jaxasoo pendant des années, Ñu xëy jox leen benn àppu 5 ans, 5 ans. Système bi ñoo jaxase leen. Te système bi nit ak i noppam lañ bañ ko. Bañ ko. Vito.
Ousmane Sonko dans tout ça.
Ah, métti rek, waaye nag dinaa la waxal benn affaire. Nañ ko bàyyi xel.
Ousmane.
Waaw, nañ ko bàyyi xel.
Nañ ko bàyyi xel mooy.
Nañ ko bàyyi xel ci lu bëri.